Bismil ilaahi ma doore fas yéene woye wàlliyo sëtu yoneen nga doomarom Cheikh Almal Ayni nelaw na. Jaamu nga Yàlla sa borome, roy nga sa sunna maam ba jël jikko, fonk say waajur ba am ngërëm. Cheikh Almal Ayni nelaw na. Ay dara boo ko masaana gis ak jëmmam jaa day nuru maamam yoneen ba. Lu dul Yàlla newul ci moom. Cheikh Almal Ayni nelaw na. Laay lay la la sell nga set teg ci maandu, jikko yoneen nga lamboo. Zikrul ilaahi moo doon yitteem. Cheikh Almal Ayni nelaw na. Laay lay la la wuy weet wéetaayu dunya. Cheikh Amal Ayni wul do baya sanga nelaw na. Wawa laay lay la la laay lay la la wuy weet wéetaayu àdduna. Doomi yaay Nafisatu sang nelaw na. Ndeysaan laay la wawa billaay jaamul Yàlla sa borom di la dénkaane, roy sunnay Rasulallah di la dénkaane, fonkal ma say waajur li la dénkaane, te saxoo baatu la ilaha illallah. Doomi yaay Nafisatu sang nelaw na. Ndeysaan la ilaha Cheikh Amal Ayni wilaya yaa ka moom barkeem ba siiw na àdduna. Doomu yaay Nafisatu sang nelaw na. Ndeysaan Cheikh Mala Ayni daw nelaw na. Billaay ummal islam bi jooy na wee Cheikh Amal Ayni, tarixa xaadir jooy na wee Cheikh Amal Ayni, alxuraan de jooy na wee Cheikh Amal Ayni, Rawdatu Riyaadu Saalixiina jooy na wee Xamal Ayni wuldu baya sang nelaw na. Ndeysaan la ilaha illallah. Waa Cheikhina Cheikh Saadul Abi nee na Cheikh Saad Bouh nee na bu Yàlla dogalee li mu dogal ci yow nan ko préparé mën nga rafet bu ànd ak ngërëm. Iza xadallahu alayka ma xada haylo sabran jamilan wa rida. Asna taani ma asna taxiyaati ayaati bushra tasaamat li samawaati ila umamin karimin nadbi man sharufat Insaanu aynin awaadil wal asiyat asna taani la tanfaqo atiratan dahran bi makrimatin minhu wa ayat ilahu ma min namat u dawxatun sharufat asma wasna afawi xitaxiyaati. Yal na Yàlla yërëm Cheikh Mouhamed Mal Ayni wul Baya. Laa ilaaha illallaah.